Sant nañu Yàlla sunu boroom ginnaaw bi nga xamante ni joxe nañ xar yi fi amoon, mu toll ci 11 xar. Jébbal nañ ko ñi ko yellool, boole leen ca tegal leen ca lu nu suturaale seen njaboot. Fii ci dëkk bi di Madinatu Salaam, mu bari lool ay néew ji doole ñoo xamante ni amuñu gàtt gu ñu suturaale seen njaboot. Tax Pape Niang social ànd ak waa groupe Alxayriya yëkkati lu tolloog 104,000 jënd ko nag ba noppi andi ko ci kër gi, fas yéene koo defar. Waaye ba tey ñu ànd ak waa groupe Def te Yàlla rekk tax nekk ca diwaanu Michigan, ñoom soxna Ndey Taal ak mbooleem ña ca salon ba, ni Pape duñ la seetaan mukk ngay joxe ndawal, il faut ñu teg ci soble ak pomme de terre. Ma ni leen ma nit duma leen seetaan jox nit ndawal jox ko soble ak pomme de terre, kon naa jaayanteeg Yàlla 200 000 francs teg ko ci. Kenn ku nu jox 5 kilo ndawal, jox la 5 kilo soble, jox la 5 kilo pomme de terre, ba noppi tegal la ci 1000 ngir nga dem suturaal ak sa njaboot. Am na ñoo xam ni dawal nañ compréhension ginnaaw bi ma leen waxee ni képp koo xamante ni sa kër yeew nañ fa xar, maa ngi lay ñaan xéewal gi yelloo woo ko. Mu am ci ñoo xamante ni seen kër yeew nañ xar, waaye biñ déggee sama kàddu googu seen yaram dafa daw, ñu daal di ànd ak seen ngor daal di delluwaat ca seen kër ya. Ñi nga xam ni ñoo fi des ñoom ngeen di gis noonu, lii ñoom ñoo ko moom, ñu jébbal leen ko te Yàlla rek tax, sàkku ci ñoom ñu muur seeni image ngir lii ñu leen di jox, bëgg ñi ñu koy jox xam ni li ñu ñu jox defal nañ leen ko fi ko tax a jóg, ndax ñun de lépp lu ñuy def dafay am transparence. Ngir lan? Bëgg nañ ñi nga xam ni noo ñuy jox lin ñuy jox ñu gis ni joxe nañu ko te dërëm bu gën a tuuti manqué wu ci. Déwénati leen, déwénati leen, bal leen ma àq man Pape Niang social. Man de bal naa ñëpp àq, yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Ñu fekke ko ay at yu baree baree bari, liggéey bi ñuy def gën a yokku, gën a yaatu, ndax bokk nañ ci ñi nga xamante ni tey kuy def social ci réew mi bokk na ci sa royukaay mooy Pape Niang social. Nga bëgg ko ak nga bañ ko, li muy def ci nga sukkandiku ba tax ngay def la ngay def. Waaye ñu ànd ci ak ngëm Yàlla, képp koo tax a def lu baax, lépp lu mu def ci lu baax sunu borom dina la ci jox sa tuyaaba. Kon nag ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal Yàlla suñu borom mi nga xamante ni mooy borom lépp ak fépp, képp ak ñëpp, Yàlla na nu ko yàgg a fekkee. Di wax ni liggéeyu Pape Niang mi di gën a avancé, bonne volonté yi di gën a réagir te it di gën a doyloo jëmmam. Kon ñu continuer te Yàlla rek tax. Ginnaaw jóge nañ ci koor gi social def ci liggéey bu mucc ayib, ñëw ci tabaski social def ci liggéey bu mucc ayib. Fan la ñu jëm? Direction tam xarit social ngir néew ji doole yi yëg seen bopp ci li ñuy def. Di sàkku ci ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi ba léegi rek di leen ñaanal Yàlla suñu borom mbooleem taxawaay bu nu am ci néew ji doole yi. Am na ci ñoo xamante ni li ñuy def bëgguñu ku ko tudd, waaye man dama koy wone ba ñu gis ni lan ma jox defal naa leen ko fi ko tax a jóg. Yàlla na leen Yàlla suñu borom fay. Mention spéciale à toute l'équipe de l'assistance sociale Ndimbal ak Yërmande. Mention spéciale à vous, amuma seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ba beneen yoon ñu waajal tam xarit.
الحكمة والقرآن، ولك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس وهديتنا لمعالم دينك الذي ارتضيته لنفسك وبنيته على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير عملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين.